Moom dëgg la moom. Papa ba ñu juddoo ba tey, ci jàkka lañ ko xam. Juma amul xarit, amul àndandoo, musuma koo dégg mu dem si lu farata. Moom daal werd kër ga, jumaa ja. Ku bëggoon njaboot tamit, fonk njaboot, am sutura, am diine, am yar. Macha Allah. Bëgg njaboot trop trop.
Daan dimbali tamit ay nit.
Daan dimbali ay nit. Maanaam mun naa ni sax ñi mu dimbali moom moo ëpp sax li mu def si njaboot bi. Man chaque jour dama daan wax naan sam papa li mu ñu war a defal jàmbur yi la ko defal toog. Ñun njabootam ñu toog. Waaye teewul tamit réccu si dara. Ndax keroog ba mu génnee àdduna moom, macha Allah, ñëpp dañoo kontaan. Kon alhamdulilah rek, suñu yaram, suñu xel daal dal na si moom.
Am na si moom.
Ndax ku yor 70 ans weer di Cheikh, loolu yaakaar naa amatul lu ñu lay reproché.
Waaw, loolu kalimatu kun la, kun te kun moom mooy loo xamante ni lu Yàlla ndangul nekkal mu nekk. Mooy 70 ans, mooy kalimatu kun. Te ñëpp seede na ni weer na salaatul fatiha 70 ans. Kii itam di doomam daal di ko firndeel. Kon loolu nekk na loo xamante ni dëgg la daal.
Macha Allah, tey daayira dañ ko xamee. Yàlla baax na bu demaan si daayira ba sax moo fa daan gën a doy di moo yor ataaya ji. Ñu nii di ay doomam tamit si loolu lañ ko doon, macha Allah. Yaa ñu ngi koy ñaanal rek, yàlla na ko Cheikh teeru fa mu nekk.
Waaw, léegi sa dernier kàddu moom mooy lan moom?
Ah, santaat Yàlla rek bu baax a baax. Di ko ñaanal rek. Yàlla xaaree ko si àddina yi gën a kawe si àddina.
Amin, amin, amin. Kontaan nañu baax. Yal na Yàlla barkeel lépp. Yal na Yàlla nangu ñaan ci barke suñu borom, barke Seex al Xalifa radiyallahu taala anhu.
Amiin, amiin.
Merci, jaajëf.